Sëriñ Mbàkke Daba Sarr, xalifa Sëriñ Abdourahmane Mbàkke, ginnaaw bu mu àndee njabootu Sëriñ Abdourahmane gi, muy doom yi, taalibe yi ak sët yi, ngir ñu yeesalaat jumaay Sëriñ Abdourahmane ji ñu tàmbale woon ko diirub 2 weer ci ginnaaw. Liggéey bi nag tàmbali nañ ko, muy dox ba toll ci fondation bi àgg, ñu war koo sëkk maasale ko. Sëriñ bi joxoon ndigal nag taalibe yi ci àjjuma ji ngir ñu daje fii sëkk ko, maasale ko, ngir liggéey bi mën a wéy.
Sëriñ Abdourahmane mi ngi fi jógee 1972, taawam bu baax ba di Sëriñ Mouhamadou Mbacke wuutu ko fi, def fi jumaa joo xam ne Daarul Manaan gépp ci lañ daan julli. Bi mu demee ba jamono egg ci ne kii fi nekkal Sëriñ Abdourahmane di Sëriñ Mbacke Daba Sarr war na koo yeesalaat, ci la ko tàmbalee nii ba ñu nekk ci fondation bi ba di ko sëkk tey. Kon nga xam ne am na benn entreprise boo xam ne moom lañ jox liggéey bi, ànd koog nag mbooleem ñi nga xam ne ñooy magi dëkk bi ñuy taxawee liggéey bi, ku ci mel ni Baye Mat Diop, chef du village bi nga xam ne moom lañ teg liggéey bi ci loxoom, moom itam mu ànd koog ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ku ci mel ni suñu waajur Baye Touba Dem, Abdou Rahman Gueye, Bàcc Jum, Modou Kara Diouf ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ay ñoom Mbay Diouf, Baara Cissé. Bi nga xam ne daaj nañ sees bi ak léegi, lu mu gàtt gàttal fii ne ni boobaak léegi ci un mois lay war a toll. Waaw, diir bi nga xam ne gas nañ sees bi ba dugg ci chantier bi di commencé liggéey, boobaak léegi boo ko seetee, bu fekkee ne def na weer it, li muy tegal ci ay fan du bari.
Ah, liggéey bi nag, wax dëgg Yàlla, tabaarkàlla, gis ngeen ni mu demee, gis ngeen mbooloo mépp ni ñoom amuñu lu may rek sëñ bi. Saa yu sëñ bi wootee, ñëpp wuyu si ko. Sëñ Mbàkke day jëm joo xam ne ñëpp ko bëgg a liggéeyal, ndax dara ñoru ko lu may Yàlla rek ak yonent bi ak sëñ Tuubaa. Kon nag xam ne ñu ngi sant bu baax a baax. Xam nga liggéey bi moom ñu ko jox, dañ ko jox ñu koy liggéey, waaye nag dafa am loo xam ne lii waa dëkk bi mënuñu cee ñàkk a jëf, ndax lenoo bëgg a liggéeyal sëñ bi, te lii dafa am loo xam ne ñoom mënuñu ko, ndax quatre moo, maanaam pelle bi moo ko doon pousse mu ñëw, waaye dafa am foo xam ne pelle bi mënu fa àgg, fokk nit ñi ñu woo leen ñu àggale ko fa. Kon amul loolu moo tax ñu def ko, waaye du amul benn problème. Dana bëgg daal nit ñi barkeelu ci, ndax liggéey bu toll nii ñu koy liggéey ci dëkk bi, waa dëkk bi nekk fi, muy liggéey bi sëñ Tuubaa, wax dëgg Yàlla war nañ cee barkeelu. Loolu la sëñ bëgg moo tax mu def. Dafa am loo xam ne moom doon ko mën a wax, parce que xamuñ ci am ñoo xam ne diggante sëñ bi la, waaye xam naa li wétu ko mooy daal ni ko sëñ bëggee daal moom dañuy àgg, dañuy am moom liggéey ba moom lu soobee Yàlla dañuy àgge ci yalwaanuñu kenn. Waaw, lu waaye ñu indi nag ngir def ko ngir sëñ Tuubaa, def barkeelu ko ci, da nga ko nga def ko ci. Waaye sëñ moom li nga xam ne moom koy liggéey di ko liggéey, amul kenn ku ne dina taal loxo naa doona bëgg nga Yàlla dimbali ci jumaay Daaru Manaan ji. Waaye nag képp koo xam ne am nga sa wërsëg boo ko cee def, boo ñëwee ñu defal la ko ci, ndax liggéey sëñ Tuubaa moom kenn ku nekk am nga ci wàll, kenn ku ne am nga ci wàll.
Mool yi bi ñu waxantaan ci affaire mu jàkka ji, bu ñu waxee yaatuwaayu jàkka ji, dañoo programmé birig weex bu ànd ak xeer, moom moo ci 10 tonnes pane. 10 tonnes te dama ko séddoo ñi nga xam ne ñoo seq mool yi ci dëkk bi. Juróomi nit la, ku nekk ñu jox la 2 tonnes, muy 10 tonnes palier. Loolu lañ ko def séddale. Bu ñu noppee ba loolu dañ leen a fay moom. Mool yi moom li bari bari bi ba àggale ci 10 tonnes yi ba àggale moom moo laat ke 17 tonnes yu kër moom fii yooyu tam dañ leen a fay. Waaw, léegi 10 tonnes palais bi nekkoon na 4000 panier moom la woon. Ay loolu lépp moom dañ koo fay moom. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ne mooy programme mu liggéeyu mool yi. Waaw. Maa si doon noo seetoon lu baaxal jàkk, xam ne yàgg nañoo mool jàkk, moom dañ ko yàgg moolal, ndax naka jekk bi lañ ko am moolal daa ànd ak xeer moom. Loolu moom steg bi sax bi mu ñëwee, bi mu seetee mool yi genn gi ñeen doon nañ wax naan mool yi ndanga, waaye mujj gi muy ko seet mu ne mool yi moom mënu si wax dara moom. Moom loolu moom noo ko seetu, ndax ñoo yàgg nañu mool affaire yi jumaa, te saa su nekk bu dee ci mag wala lañ koy def di ànd ak xeer. Waaw, loolu la mooy affaire mool bi. Li nga xam ne ci wàllu ci dem ci xaas yooyu yëpp moom xam naa ne mu dem, waaye dañ ci am loo xam lépp fekk, waaye nag lépp moom daal lépp dañ ko fay moom. Waaw, loolu foofu loolu lañ ci doon def. Waaw.
Bi ñu sëñ bi joxee ndigal rek ñu tàmbali ko, wax dëgg Yàlla liñ ci koon lépp gis nañ, ndax fii moom day bërëb boo xam ne nii lépp lu fi waay tàmbali rek jëm ci bërëb bi, Yàlla ak borom Tuuba ak borom Daaru Musti dana ko àggale. Ndax jumaa la joo xam ne nii bi sëñ Touba demee ci géej gi la ko borom Daaru Musti sañ ci ndigalul sëñ Touba. Fii la ko sëñ Touba fekk ba bàyyi ko fi dem gànnaar, ba jox ko ndigal mu jóge fi sañ ci Daaru Musti.
Sëñ Abdourahmane Mbacké nga xam ne mooy kéem ñëw yeesalaat ko 1944. 1944 ba 1972, sëñ Abdou mosu koo génn benn waxtu woo xam ni waxtu juróom la mu génn ko jàkk ji. Kon jàkk ji bu ñëwee ba di ko def lii, incha Allah liñ ci séenu lépp daañu ko am, daañu ko am bu soobee Yàlla. Ak di ñaanal na ki nga xam ne mooy sëñ Mbacké Daba Sarr, ndax jàkk ji sëñ Modou moo ko tabaxoon. Bi mu ko tabaxee ba mu àgg, booba jamono ji bokkut ak lii, mu def ci loo xam ne ñëpp booba yéemu na, ndax booba ni jamono ju toll ak xaalis bi mu ci def booba yéemu woon na. Waaye nag bi ñu demee ba jamono soppiku, sëñ Mbàkke ñëw soppi ko, da koo soppi, waaye dindi gi mu ko di dindi ko pour dara lu soppi ko, mottali yéene sëñ Modou Mbàkke ci yéene ji mu yéene woon, moo tax mu mott mu soppi ko, def loo xam ne dana dajeeg yéene sëñ Modou Mbàkke ak yéenam ak yéene waa kër sëñ Abdourahmane gépp. Moo tax mu soppi ko def ko nii. Bi mu ko defee nii, wax dëgg Yàlla sedd na xolu ñëpp. Bi nga defee def ko, li ñuy ñaan ci Yàlla mu àggale ko ak njabootam, ñu nekk fi ay ati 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 at ba sut maamam ja ak waajuram wa ak sëñ Modou Mbacke magam ja aw fan ak ñi nga xam ne ñoo ko fekk. Biñ ko defee wax gi dañoo ko daal di tàmbali. Biñ ko tàmbalee, ñu daal di wut mag ñi nga xam ne ñi nga fi ne, ndax Gora Mbaye mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi nga xam ne mooy jëwriñu toolu àllarba bi nga xam ne moom la sëñ Mbacke doon def yi. Biñ ko ñëwee ak ñoom ñëpp, saa buñ xëyee mag lañ, waaye dañuy ñëw teew ci liggéey bi, ànd ak gone yi nga xam ne bi ma sëñ bi na tànn ñoom laa tànn, mi Abdou Guèye mi ak Touba Dem ak Bàcc Jum, ñoom am ñëpp daal tuuraal ñoom ñëpp ñu tànn leen ne leen taxaw, nga xam ne mënu ma fi taxawaay ni ma fi war a taxawee lañ fi taxawee. Kon li nga xam ne dégg nga moom def nañ ko rek, sedd na xol bi ñëpp. Ñu ngi ñu ñaan ci Yàlla ak sëñ Touba ak borom Daaru Musti àggale ko. Ki nga xam ne dem si dem, ñu ñaan képp koo xam ne def nga ci sa dërëm doo ko rëccu, ndax damaa dégg ci kilifa gu mag mu sëñ Abibu Mbàkke ba ma ànd ak sëñ Modou dem fa, da ko ne day jàkk jooju bu ñu xamoon la fa ne dañ koy nangu ci sa loxo, ku ci sa alal war a dem. Loolee kon xam ne sëñ Abibu moo ko wax loolu, ndax mu ne ko boo gisee sëñ bi waxoon sa maam ja mu def ko, mu sanc ko, ànd naag sëñ Mbàkke Buso julli fi waxtu boo xam ne booba demagut ci géej gi. Moo tax bi mu ñëwee mu ne ko na nga dem ba guy tàggoo nga natt fa nangami xas bu def fa jàkk ji. Te nee na booba bi mu koy wax loolu foofu mu doon julli moo tax, waaye mu ne ñoom ñëpp dañ doon jógoo, ndax foofee sa maam ji defoon bant ba ak bi mu ko nattee benn la. Loolu sëñ Abibu wax. Kon jàkk ji jàkk la joo xam ni jumaa la joo xam ni yaakaar naa yombut ci kii. Kon daal ni ngi ñaan Yàlla na Yàlla may ak wér ak kattan ak it wërsëg wuñ ci def ba àggale ko jàmm ci daraja sëñ Tuuba, daraja borom daaru. Xam nga liggéey bi, liggéeyu kii dafa xaw a jafe. Am nañ ci yaakaar ne lii bu wéyee niñ yaakaaroon ni lay yàggee, yaakaar naa du ko yàggee noonu. Ñu ngi sant kon ñëpp la ak ñi nga xam ne ñoom lañ teg liggéey bi seen loxo, muy architecte yi ñu ko teg, seen yéene ak seen pas-pas ñu àggale ko ak jàmm. Waaw, ñu yàggale ko ak jàmm ak gone yi nga xam ne ñoo ko taxaw. Gone yi ñu ngi taxaw ak waa dëkk bépp, ndax gis nga tey biñ seetee liggéey bi rek, gis nga ñu fi taxaw ci sëkk bi, ñu fi sëkk ci mbooloo mi. Kon mbooloo mi mënuñu leen kii, Yàlla nag Yàlla ak sëñ Tuuba ak borom Daaru Musti fay. Képp koo xam ne yaakaar nga borom Daaru Musti, gis ndigal li nga xam ne sëñ Tuuba ko ko joxoon, waxuma la ci dëkk, waxuma la ngay doom wala ngay sët wala ngay taalibe, yaakaar naa ne kenn warulu ci wax dara, ndax li nga war a def lépp war nga ko cee def. Boo ko waxee, buñ la ko waxee, buñ la ko waxul, jarul wax, ndax luñ tàmbale ba ñëpp gis ko, luñ wax ba ñëpp dégg ko, ñu tàmbale ko ba ñëpp gis ko, loolu wax defatu ci jëfa ci des. Kon nag ku mën jëf rek moo ci wax, moom jeex na, wax moom jeex na. Waaw, ñuy sant leen gërëm bu baax.